A xàmmee la nag. Ijaasatu isnaad ak ijaasatu istimdaad du benn. Waaw, isnaad nag man ngaa wax diwoo ma ko jox, diwoo ma ko jox, diwoo ma ko jox. Kooku moom man ngaa nelaw ci kër gi sax, xëy mu xew mu jox la. Waaw, mooy lijaasa yi xew léegi, waaye loolu du bokk na ijaasatu istimdaad de. Ijaasa ku ko xam, waaw, sa xaaral ma ba sax loolu. Yal nañu Yàlla baaxee ci Seexu Tijaan. Yal nañ dund ci tariqa bi, dee ci tariqa bi, dekki ci tariqa bi. Ña Seexu Tijaan def fugare woo ëllëg, yal nañ ci Yàlla boole. Keroog buñ ko teg ci njaayaan ak wurus gi ci yowmal qiyaam, yowmal baax si laa wax. Am benn munaada boo xam ne mooy yéene ci kaw, ñëpp de ko dégg, mu ne leen: yaa ahla zal hasri, ey yéen waa pang mi laa wax, haada imaamukum fi daari duniyaakum wa haada mumiddukum fi daari duniyaakum bi xeyri ilmikum. Kii leen moo doon seen ilimaan ci àdduna, xamu leen ko woon nag. Seexu Tijaan am na koo xam ne mu ngi ko tëbb ci, amul kenn ku dem naan ci leeru Yàlla, ci leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu dul Seexu Tijaan moo laa tëbb ci kaas boobu. Amul. Tariixa boo mën a bokk, balaa ngay naan ci leeru Yàlla, Seexu Tijaan moo laa jox kaas boobu, mooy mumidun li awliya arrahmaani. Kenn mënu ci dara, loolu la Yàlla dogal. Waaw, boo ko bañee, xam nga, boo bokkul ci mbir mi, bu la neexee ngay funkee ko xula ka defi yëf, waaye soo ca bokkee nangu ngay def, ñemewu la ko, ñemewu laa ñàkk a nangu. Boo nangu dootoo bokk. Keroog ba Seexu Tijaan waxee ca Faas ne xaddamaaya haataani ala raqabati kulli wali min awliyaa illaahi, Abdul Muhammadul Xaali wala Aliyu Tamasini wala Aliyu Harasimi, kenn ci ñoom moo jóg ne ko: afi sahwin anta yaa Cheikh? Ndax yaa ngi huri, yaa ngi ànd ak sa sagoom déet? Ndax nit Yàlla day mandi leeru Yàlla, nit sàngara de mandee nit. Mu ne ko: ndax yaa ngi hureem déet? Mu ne ko: fii sahwin wa aqlin kaamilin wa minnatin, fa lillahi alhamdu wa shukru. Maa ngi ànd ak suma sago, mandiwuma ci leer ak Yàlla. Li may wax suma sago laa koy waxee, waaye maa ngi sant Yàlla ci xiwal gi ma defal nag, da ko sant bu baax a baax a baax. Mu ne ko: li nga wax dafa am ku la jiitu woon te wax ko, muy sa maam Abdul Qadir Jeylaani yi. Seexu Tijaan bi moo wax xaddamaay haataan, dafa tëdd ci lal bi soonu nii. Lal bu gudd la woon, lalam bi dafa guddoon, boo toogee bu yore tànk yi du laal suuf. Ni mu tëddee teglante tànk yi soonu nii, wax ne xaddamaay, jël benn loxo càmmoñam dëpp ko ci ñaari lax tànkam yi, suma ñaari ndëggu yanki loo si kuy wëllu Yàlla ku mu doon ci ko suuf laa wax. Mu wax ko loolu ne ko: ndax yaa ngi ànd ak sa sago? Mu ne ko: maa ngi ànd ak suma sago. Mu ne ko Abdul Xaadir daf ko waxoon. Seexu Tijaan dal na jóg yor ñaari tànk yi, xàggul ci suuf, mu toog ci lal bi dañuwaat bu njëkk ne ko: suma maam Abdul Xaadir wax na dëgg, waaye maa ngi lay wax ne ba ma wax benn tànkam bi la waxoon, ba ma wax it ñam toolatoon jamaano la waxoon. Man nag suma ñaari tànk yii laa wax xaddamaaya, maa ngi ko dalee min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Muhammadul Xaali na ko: déet, bal dayatal Yàlla, Yàlla borom coobare la, ndax Yàlla xàttanul ba muy indiwaat beneen waliyu ci jamaano, jox ko ci may ak i leer ak i futuhaat ak i fuyoodaat loo xam ne ëpp na lim la jox yow Seexu Tijaan. Mu ne ko: ah, ajal, ah kay, Yàlla xattan na ko di, wa aksar min zalika sax, xattan na sax lu ëpp loolu, wa akbar minhu wa ahsanu minhu darajatan, man na lu ko ëpp, man na daraja ju ko ëpp, man na fuyoodaat bu ko ëpp, man na futuhaat bu ko ëpp. Waaye maa ngi lay laaj man Seexu Tijaan tam, ndax Yàlla àttanul ba mu yónnee ab yónnent ci gannaaw suma maam sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ci nubuwwatu ak risaalatu loo xam ne ëpp na lim jox Muhammadu Mustafa, xanaa Yàlla àttanu ko? Mu ne ko: ah kay, waaye du ko def, ndax jiitu woon na ca jiitu xamam nga ne du lii lay xam. Mu ne ko: moog lii andi doo déggati ku ko wax. Lamb jaa ngi noonu, ku mu neex na ko, ku ko wax doo doonati doon dara ci pays Yàlla ba. Ku du dara ci Yàlla nag, loo neex nga wax ko. Xam nga ka reeree ñe ka naka ka añee ñeengam ju forox tollu tëdd ca pénc ma, ñu may ko xàppi du guru mu yéey ba lex ba xonq coy, mën naa taxaw naan Macky Sall dafay fontoo nit ñi, li mu bëgg a jëndee gerte gi duñ ko nangu. Waaye loolu xam ngeen ne Aly Ngouille Ndiaye ñi mun koo wax de. Aly Ngouille Ndiaye ñi mun a wax loolu de, Macky Sall dafay font loolu baa doo loo koy wax. Waaye ku doon wëlli Yàlla itam ñeme wala wax mukk ne xadamaaya haatan ala raqabati kulli wali, mukk la àdduna kenn ñi mun koo wax. Koolu nag boo doonee muqaddamam, poids bu rëy nga peese ci sa borom. Kon ngeen sant Yàlla, seen baay duul ordinaire, taalibe Alaaji Sëriñ ci boppam sax moo duul ordinaire. Waxuma laa koo xam ne nag dafa liggéeyal Alaaji Sëriñ ca ba mu doonee ndaw, xamul kenn. Maxtaar alxuraan ci kër Alaaji Sëriñ la ko jàngee. Alxuraan Maxtaar liggéey ci kër Alaaji Sëriñ la ko jàngee.
Amul feneen fu mu jàngee leneen, di ñaari mbay laay def ak jàngal Alxuraan, loolu la def. Yooyu yëpp ci kër Alaaji Sëriñ la ko mënee, manu feneen leneen. Matar doo ko woo mu ne Ñas, doo ko woo mu ne Si, doo ko woo mu ne Mbàkke, boo ko woowee Tuure laa wax, te Njaay la sant. Kon kooku bëgg na Alaaji Sëriñ ba mu sës ci moom, ba mu jeex ci moom tàkk. Moo tax nag foofu dana ko geesu, dana ko jox dara. Kon nag yaatu leen, waaye jub leen, tegee leen ci kaw siraatul mustaqim, ba leen foyee diina, ba leen foyee kilifa. Àgg fa ngeen jëm rek, yal na Yàlla dimbali leen. Mu conférence bi moom, sëñ Fallou neexal nga ko ba pare. Léegi damay jàng xatmu bi rek, timis jot, nit ñi yeeweeku, ndax programme yi bëri nañ, te kenn ku nekk am na foo xam ne boo fa teewut, dañ ko gisee neneen. Bu ko defee nag, kontaan nañ, bég nañ. Waxoon naa leen ci kër ga ne gàtt du ci xañe dara, ndax daje bi Yàlla la. Daje bi Yàlla, gàtt du ci xañe dara. Yàlla wax naa leen ne ba mu bindee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay gane si ma, seen daje ba ñoom ñaar xef xippee ko gën a yàgg. Te ba tey xeb ba ko Yàlla xeboon, barkeeb xeb ba ci la jant bi de fenk de soobe tey jile. Kon nag maa ngi ñaan bile gàtt gile, Yàlla buñ ci xañe dara, Yàlla na di du nga nag Moustapha ga boromam subhanahu wa taala. Yàlla na ko Yàlla def. Te mos dolli moo gën mos sàppi. Ndax déet, mos dolli moo gën mos sàppi. Waaye dama dem benn dëkk, ma waxtaan ba pare, waa ji ne ma: "Sëñ bi, ñun doyalaguñ ne." Ma ne ko: "Fu moo doyee, soo bàyyi waxoon na ne Yàlla buñ fa dem." Waaw, fu moo doyee Yàlla buñ fa dem. Waaw, wax ba nit ñi ne doy na, waaw doy na, jël leen micro bi nag. Loolu Yàlla na ma ci Yàlla musal, musal leen. Bu ko defee nag, kon kontaan nañ bu baax. Sëñ Jimba wala ñaari Jimba yi, Jimba Njaay, Jimba Jeey, Jimba Hanca, mooy ñaari baay yi. Kon maa ngi leen ay sant, di leen gërëm, te di rafetlu seen taxawaay ak ni ngeen wuufee njaboot gi. Di leen doole dénk rek ne taxawu leen ñii nii nga xam ne ñooy njabootu Maxtaar Njaay. Yéen, yéen a ñàkk Maxtaar Njaay, waaye ñoom ñàkkuñ. Kon nag taxawu leen leen, teete leen leen, dimbale leen leen. Yéen gune yi itam, li ma leen a doole dénk rek mooy wéy leen ci ndigal, lu ngeen a def tàggoo leen. Kilifa kat ku ko ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Waaye kum neex nga am kilifa. Ku defu wutu ku baax mu ne sa kilifa nag, jinne wala seytaane dana ñëw nekk sa kilifa, da la omat ci bu la neexee, bu la naqadee. Kon nag kilifa yaa ngoog, yal na ngeen mat kilifa, waaye ñoom it yal nañ mat njaboot. Yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla wattu, yal na Yàlla teete, yal na Yàlla barkeel. Jigéen ñi sëy, Yàlla may leen barkeel sëy ak bayrem sëy, may leen teraanga sëy, jox leen lu ñoo fugare, jox leen lu ñoo damoo. Njaboot gi ñi dem ndaw, Yàlla def leen mag, magum barke, magum Rachid, magum Saïd, magum Salih. Loolu yal na ko Yàlla def. Alaaji Sini Njaay, boo demee nga ne Sëriñ Mansour, nii la liggéey bi tàmbaliwaatee ren. Ñu ngi koy sant nag ci taxawaayam ak ci njaboot, mën a xuuf njabootam, ak ci baaxaayam, ak ci bëgg gim sa bëgg Seydi Alaaji Sëriñ, bëgg Cheikh Mamadou Fadil. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla lijaaba gu sax dàkk, di ko ñaanal Yàlla njabootam Yàlla nañ baax ni mu baaxee moom, Yàlla na ko njabootam baaxee. Yàlla bu dara jóg foofu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne, waaw, Sëriñ Aliou Ndiaye rënkoon na ko fa, naaru bëlle, Yàlla ngeen ci jot. Yàlla buy sooy, Yàlla buy so ndox, barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexu Tijaan. Kontaan nañ lool ci tuddee gi ñu ko tuddee Ousmane. Loolu mooy rafetal ak bokk. Cheikh Mouhamadou Lamine Imaamul Akbar dafaa wax mu ne ak bokk boo ci nangu la tuddee doom, nangu la caa joxe gune taalibe, nangu la caa mayee jabar, mu ne bokk ko bu yàqu kenn jiituwul la ci. Xam nga moom hakim la moom. Waaw, mu ne ak bokk soo ca nangu la tuddee doom, nangu la caa joxe gune taalibe, nangu la caa mayee jabar, bokk ko bu yàqoo kenn jiituwul la ci. Waaw, kon nag bu ngeen amee lu mel nii, ngeen njëkk ko tàmbalee ko ci nag seen bokk, tuddee ko Sidna Ousmane. Baarakallaahu, maa ngi ñaan Yàlla barke ba newoon ca toomaa xam ne ci moom, yal na ko Yàlla def ci jotaay bi. Zino Rayni mooy Sidna Ousmane. Moom boo gisee ñu ko wax Zino Rayni, moo denc ñaari doomi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Moom kenn na ko am ci àdduna bi, denc ñaari doomi yonent, yow kenn. Loolu Ousmane rek a ko am. Ousmane rek moo am julli gaye daju ngëp kurusam gi naan: "Yàlla yërëmal Ousmane, Yàlla ba bindalati Ousmane benn bakkaar, Yàlla Ousmane lu mu defati gërëm ko ba fajar xar." Ousmane rek a ko am. Kon nag bu ngeen ko tuddee te mu fajal gàcce nag lu nekk ci diina lislaam. Waxtu wee xat, waaye konoon daa leen waxal ci Ousmane ba ngeen xam ne tudde ngeen tuddee bis bi Ousmane, rafet naa ci njort, am naa ci xarfaan bu rafet na yëf yi dana tàmbalee ci barke, dana wéy ci barke. Yal na ko Yàlla def. Yal na ngeen am warsak, yal na ngeen bëri xaalis. Moustapha caadi, barakallahu. Ngoog, yal na Yàlla lafal cet, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wattu leen.
Waaw, topp leen rek ci gannaaw Elimaan, déglu leen ndigalam rek, dégg nga. Waaw, Elimaan, yal na la Yàlla guidé, yal na Yàlla teete la. Waaw, foo joxoñ rek yal na nekk yoon. Waaye njaboot gi itam yal nañ nangoo topp ci sa gannaaw. Yàlla bal nekk kilifa ak mbëtt. Toujours dama koy wax, may leen mbëtt bu dee sa kilifa, boo ko jiitoo mu ne la yaa ngi dàq suma socce bi. Boo tolloo ak moom mu ne la yaa ngi may diit mbagg. Boo toppee ci kaw mu ne yaa ngi dëgg suma geen bi. Kon kooku kenn mën naa nag moom, Yàlla bal nekk kilifa ak mbëtt. Bu ko barakallah, yal na Yàlla lewetal sa gannaaw gi ba nga mën a boote. Ñoom itam yal na Yàlla lewetal seeni biir bañ nangoo bootu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexu Tijaan. Waaw, mu ngoog addiya Chérif ngeen dajale ko. Waaw, ndax kat jotaay boo ne nekk fa ak doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafetal njortu wala hóolul ne yaa ngi Yonent baa fa nekk. Yonent bi moo wax ne wa raqibuni inda ahli bayti, xaar leen ma ci suma waa kër, su ngeen ma fa fekku rek danaa leen fa fekk. Waaw, kon nag bu ko defee, baarakallahu, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gërëm. Waaw, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla nangu ko, yal na Yàlla gërëm. Waaw, ngoog.